Xam nga dañuy dikk ci PDS ba pare. Parce que dañoo bokk da ankay, parce que dafa tudd koo xam ne dafa nekk nit koo xam ne nit ku bëri xam-xam la, macha Allah, ku baax. Muy Pa Doudou Wade. Ku mën a conseiller nit lu rafet. Kon buñ ko fi tuddee te ma teew fi, il faut ma seede lool ci moom. Bëri xam-xam aussi.
Miin assemblée.
Miin assemblée.
Ak na muy def.
Xam aussi intérêt réew, parce que tout le temps du xool rek fi nga xam ne fa la féete. Mais dafay joxe ay orientation yoo xam ne c'est l'intérêt de tout le monde. Moo tax il fallait que ma seedeel ko loolu. Li tax ma di la tontu, nijaay, c'est parce que da nga tudd sama président muy Macky Sall, ndax da nga ne PDS dañ ne woon mburoog soow la ak Macky Sall. Moo tax nag ñu war a xoolaat ñun tamit suñuy toog yi, parce que bu ngeen nekkee ak Macky Sall mburoog soow, mu dem ngeen dandatuwaat fële, day mel ne liñ leen di jiiñ dëgg la. Te tamit comme que seen leader nekk fi, ma nga fële, nee nga sama leader nekk fi, mais man sama leader ñun defaguñ dara. Nañu toog déglu.
Très bien. Alors bëgg naa ñu ñëw très rapidement, li des ci waxtu yu bariwul, mais honorable.
Ñun ñoo nga fañ nekkoon ba tey.
Amy Ndiaye, bëgg naa la interpeller ci mbiru interdiction de sortie territoire. Gis nañ ko ci Lat Diop ak Abdoulaye Seydou Sow, ci ancien dignitaire régime, ancien régime bi fi wala ancien dignitaire régime bi fi jógee. Naka ngay jàngatee situation boobu? Ay la yéen ñu ci bëri àddu nañ ci, juriste yeeg la société civile. Yéen ban jàngat ngeen ci am, yéen ñi féete ci nguur ga woon?
Waaw, non, du rek ñun ñi féete ca nguur ga woon. Ablaye Seydou Sow, du li ma bokk ak moom moo tax wala li ma dëkk ak moom. Dafa nekk nit koo xam ne ñëpp xam nañ ko ci équipe nationale bu Sénégal, muy taxawu suñu équipe nationale, mu bokk ci kuréel gi nga xam ne.
Vice président.
Waaw, mais kuréel laay wax parce que man damay wax ak ñi nga xam ne dégguñ, parce que fa ma jógee la. Mu bokk ci kuréel goo xam ne ñoom ñooy liy doxal wàllum footballu réew mi. Ñoom ci seen bopp, ñoom ñi ko téye, xam nañ lan la Ablaye Seydou Sow di peser ci Sénégal. Donc am na mbir yoo xam ne mooy li may wax léegi, rafetul, jekkul, jaaduwul. Te Ablaye Seydou Sow mënu fee am yaayam, am fi papaam, am fi soxnaam, am fi njabootam, am fi ay militant am, doon maire de Kaffrine, nekk dignitaire, muy war a dem ànd ak équipe nationale du Sénégal, ñu di ko téye. Jekkul, jaaduwul te du lu rafet, du respect. Te ñoom war nañoo xoolaat seen bopp, xool lan la ñuy def. Nit ki bu fekkee dafa yoroon dara di ko doxal ba jeexal ko, am nga droit saytu ko. Mais boo bëggee du génn réew mi, da ngay jël këyit bind wan ko ni ko da ngaa war a ñëw ñu xool wala dara, mais bi joxoo ko dara luy avertissement wala dara loo xam ne dafa koy wan ne ko yow amatoo droit génn réew mi, ba pare nga bëgg koo téye. Loolu dara taxul ñu def ko lu dul humiliation, te mënuñ ko humilier parce que.
Noonu nga ko jàppee.
Waaw.
Ak jaay doole.
Kese. Loolu kese la, du leneen. Te moom vraiment liggéey na fi loo xam ne kenn waru koo def loolu. Tey nag képp kuy nit ku baax wala équipe nationale war laa mas a defar benn teraanga, maanaam seral sa xol, indi fi Coupe d'Afrique, indi fi lu nekk, kenn waru ko woon def.
Bu ñu leen soxlaa ci daar daar gi pour saytu lanu yoroon, na nga ko waxee léegi, xëy na peut-être tukki fi du fi xaj, ñu jëf jëf ji ni mel, loolu doo ci d'accord?
Ma ne loolu nekkut doole lañ doon jaay ak humilier ko, mais dañ koy gën a yokkal kotam parce que liñ ko def mais naqari na ñëpp.
Mais du moom kese ah.
Mais loolu, est-ce que yéen di ngeen ci nekk à l'aise? Parce que seen nguur moo fi te defoon liste 25 personnes ne ñii duñ génn réew mi.
Lu tax duñ ci nekk à l'aise? Lu tax duñ ci nekk à l'aise? Mooy li ma lay wax, gis nga logique boobu moo doxalul réew. Gis nga logique gu fayantoo du yóbbu réew fenn. Te Sénégal gii, dama ne la toll na ci jamono yoo xam ne fayantoo moo fi war a jeex. Xam nga li fi war a mën a nekk, ñun ñu waxante dëgg, def esprit de dépassement, ñu xool liy doxal réew mi, parce que soxla yi dafa taxaw. Ñu ngi koy wax léegi, ndaw yaa ngi dee ci biir géej gi, nit ñi ñu ngi toog am problème, ñi doon liggéey di marchand ambulant amatuñ fuñ liggéeyee, ñi nga xam ne ñooy transporteurs yi seen liggéey sooxe na, ñi nga xam ne ñoo doon tukki réew ma neexatul. Nan la ñuy def ba ndaw ñi seen jàng gën a baax? Nan la ñuy def ba jigéen ñi am formation bu dëgër, bu qualifié, ñu mën leen financer ñu liggéey? Nan la ñuy def ba mbay mi gën a avancé, càmm gi yan sooxe moo ci am, santé bi nan la ñuy def ba mu gën a amélioré? Li fi président Macky Sall liggéeyoon ci lu baax, nan la ñuy def ba yokku? Président Ablaye Wade def na fi, Senghor def na fi, Abdou Diouf def na fi. Mais ñun ay ndaw lañ. Beneen bi ci topp mooy ñoom dañoo nekk tey ñi leen fal, ñi ci ëpp ay ndaw lañ. Ñoo xam ne ni kenn ku ci nekk yaa ngi war a taxaw yennu kër, war a taxawu say parents. Ñooñu Dañoo amul droit def benn faille.
Kon priorité yi ñu ngi fenn.
Priorité yi dañoo bëri.
Très bien, waxtu bi jeex.
Loolu mooy wax ji.
Mais moom bu ko bàyyi te waxul ci projet de loi ba mu waxoon ci wàllu góor jigéen ñi.
Voilà.
Dañ la ci déggoon, mais après dafa mel ni furaas fan la toll.
Non, du furaas. Depuis le 27.
Est-ce que jëlul kii bi?
Non.
Daa mel ni moo ko jiitu de.
Non, Cheikh Abdou Bara Dolly.
Moo ko récupéré.
Cheikh Abdou Bara Dolly, man maa ko jiitu. Yow xam nga ko, moom mii xam na ko, yónnee naa leen ko. La ma war a def, dama koy def fa ma ko war a defee. Mais du ma jël nekk def li ma war a def ba pare wëlbati ko toog ci di wax. Wax ji amul sens. Jël naa ko, déposé naa ko ci bureau président Assemblée nationale depuis le 27 mai. Président Assemblée nationale dugal na ko fa mu ko war a dugal, ñu ngi xool pour dugal ko, parce que assemblée gis nga ni mu demee. Am na ci projet de loi yoo xam ne en instance la nekk, mais mënagut a jàll. Parce que dafa am yoo xam ne ñoom ñoo ko jiitu, mais projet de loi boobu demande sociale la. Réew mi moo ko laaj, nit ñi ñoo ko soxla, moo tax ma def ko. Defuma ko pour lii wala pour lële wala pour indi ay affaire kii moo ko waroon def, defu ko. Dañ ko def politique lalu ko. Dañ ko def parce que dañoo bokk ci diine joo xam ne daf koo laaj. Même christianisme daf ko laaj, diine yépp ko laaj. Demande sociale la. Loolu moo tax ma def ko. Xool ci sama diggante ak askan wi nga xam ne ñoom
Am na solo. Alors Aliou, honorable, on termine avec yow, waxtu bi jeex na tàkk.
Alors damay rebondir rek si président Doudou Wade bi ami wax sànq. Defe naa ni expérience am ak expertise am, loolu kenn du ko sikk sàkk. Parce que njàngaleem président Abdoulaye Wade la. Te tant d'autres yu mel ni président Doudou Wade yuy jaar ci kippaar président Abdoulaye Wade ñi ngi ci réew mi. Kon defe naa ni loolu moom kenn sikk sàkk wu ko. Ma wax ñaari moo rek ci ñi ñuy téye au niveau de l'aéroport. Xam nga ñun PDS depuis 2012 benn kàddu lañ am. Mooy reddition de compte, dañ cee d'accord.
Tout à fait.
Mais chasse aux sorcières moom la ñu contre. Te loolu lañ mus a wax. Te loolu la Macky Sall utilisé woon depuis 2012 jëmee ko ci dignitaire u PDS yi, comme ni ko kii fàttalee sànq, liste 25. Mais ñun dañu newul ci fayantoo, parce que bu ñu nekkoon ci fayantoo dañ naan woo nañu tàccu, mais tàccu du ñu tàccu. Ñun dañu wax ni képp ku yor alalu réew mi, suñ la waree càmbar dañ laa war a càmbar, mais bu ñu lay téye nañ la téye ci yoon. La PDS doon wax jëmale ko ci Karim Wade, nga xam ni Karim Wade nga xam ni mun nañu wax ni li mu sibiir ci régime mu Macky Sall, defe naa ni histoire politique Sénégal kenn musu kenn musu kee kenn musu loolu kenn musul dal nit. Loolu nag mooy la ñu doon wax. Kon li ñu doon wax tey dafa ñëwaat. Mel ni affaire bi dafa wëlbatiku, waaye taxul nag ñun ñu ànd ci, comme li ma wax sànq, chasse aux sorcières ak élimination systématique yoo xam ne nii dañ koy def ay responsable wala ay régime. Ku yor alalu réew mi, suñ la waree càmbar nañ la càmbar, teg ko ci ay yoon. Loolu la ñuy réclamer toujours, moom la ñuy wax ci projet Karim Wade bay demander encore ñu def révision bi. Fi ma jeexale rek mooy ñun waa Italie dañu am dëj, ndax dafa am benn personnalité bu rëy ci Italie, bu benn Sénégalais boo xam ne nii 35 ans, 40 ans mi ngi combattre pour l'amélioration de la situation des Sénégalais, des émigrés sax laay wax en général. Moom moo fi bàyyeekoo, ku ñuy wax Ali Baba Faye.
C'est ça.
War a ñëw samedi incha Allah Rufisque la dëkk, dëj bi nekk.